Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw, non, du yàgg.
Voilà, merci beaucoup amis fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel. Ma dinañ la dimbali père. Maa ngi ak sama papa Mbaye Sy Ndiaye. Wally wala jouer concert fii nga xamante ni moo di biir 2STV. Papa, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay, di ziar ni ñuy seetaan ñëpp. Di waaw, fi mu ne génn bi fi mu ne dafa bari wax ji bari, wax dëgg Yàlla, te man buy bari rek damay bëgg a làqatu, mais Malick, wax dëgg Yàlla, xaw ma nu ma koy def, wax naa bay bëgg a dee.
Waaw, mais wax ju bari ji mënut a ñàkk parce que yéen a ànd ak ki nga xamante ni sunu borom daf koo def mu daal di doon koo xamante ni sénégalais yi moo ko bëgg.
Waaw, mais dëgg la, mais fan yi wax yi dafa bari ba pare dañoo toll ci période liggéey. Booy liggéey nag da nga war a liggéey rek, focus ci sa liggéey, bañ fee nekk di wax. Mais dafa am ñoo xam ne bu la keppee mënoo ci dara. Léegi la ñëw naan ma maa ngi lay woo, jotuma la téléphone, ñëw fekk ma fii, mais xam nga rek, mais sant Yàlla quoi, sant Yàlla.
Mais tey papa, coow li muy bari bari yëpp, ngeen ànd ak koo xamante ni nit ku la ku am la tête sur les épaules la, muy Wally Ballago Seck. Bu coow li bëree, nan la koy dundee moom en personne?
Waaw, sant Yàlla. Wally moo bindoo coow moom, wax dëgg Yàlla, coow nit ñi mënuñoo xëy te tudduñu turu Wally. Loolu la Yàlla suñu borom dogal, mënu ci dara, ñun it mënuñu ci dara. Biñ demee ba xam loolu it dañuy assumer rek, bàyyi nit ñi ñuy wax, ñu nit ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla. Mais fi mu ne nii moom polémique ak wax yeeg yu sew yeeg lépp, fi mu ne nii moom dañoo am ay bis dët mal ko, di ñaan Yàlla suñu borom ñu entamé ko ci bisimilaay, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, mais sénégalais yu ci bari ne coow li yéen a ko waral parce que bis yi ngeen entamé moo tax ngeen di def bruit pour bis événement yi mën a jox.
Ban coow fi? Coow amu fi.
Mais coow am na fi nag, grand.
Coow lan?
Ah.
Ya.
Gis ngeen Boucher Ketchup démb dem na ci soirée Sidi Diop, wax ne moom ba sànni micro bi ne kii nga xamante ni mooy Sidi moo dàq way Wally.
Boucher moom faramaaren la, sunu poulain la. Boucher ci ñun la bokk, te yàggul dara sénégalais yi dinañ ci xam dara, moom ci ñun la bokk.
Ba day ñëw ci yéen.
Ah non, Boucher mos a jug ci ñun.
Non, jug na ci yéen parce que Boucher daf ñëw na soirée, dégg naa coow yi nga xamante ni moo fa amoon dañ koo dàq, mu daal di bëgg a ñëwaat, Wally tëj ay portam, loolu moo ko metti jamono ji.
Ma ni Boucher daal ci ñun la bokk, mos ta jóge ci ñun, te ñun ñiy déggante ak moom xam nañ ni ci ñun la bokk.
Kon yéen a ngi déggante ak moom.
Waaw, mais xam nga sénégalais yi, il est temps ñoom ñu xippil leen seen i bët, ñu xam li xew fii. Benn problème amu fi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sidi Diop sunu rakk la, mën a way parce que mën a way ko indi fi mu nekk. Bi mu dikkee fekk na fi ay centaines yu nit yu mën a way ci réew mi, mais tey doo tudd benn woykat te tuddoo Sidi Diop. Loolu dama koy wax chaque jour, nañ ko bàyyi mu liggéey, nañu bàyyi keneen ak keneen mu liggéey, te ñu bàyyi waxi. Ku ci nekk mën ngaa nekk ci sa ruq di liggéey te doo jot ak sa morom dara. Boo demee hôpital, ñii xorom moo leen feebar, nga tourné dugg beneen salle, ñii suukar moo leen feebar. Ku nekk na nga focus ci ki nga bëgg, jàpp sa ruq, bu kenn xas kenn. Man de kenn du tax ma xas kenn, te du ma xas kenn, du ma wax kenn lu ñaaw. Ñëpp mën a way parce que fii ku mënta way, sénégalais yi du ñu dagg seeni nelaw, ay nelaw ni mu seere, dagg taxi ñëw, dagg billet, toog di la seetaan ba 5 heures du matin. Ku ko sénégalais yi jaral rek, c'est parce que jàmbaar nga. Fii coow amu fi, na gars yi bàyyi dóorante bi, kii nii, kii nii, kii laa.
Mais est-ce que tamit yéen a ko bëgg?
Non, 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 non. Soo xoolee ñi am connexion rek ñoo ci perte, parce que tey yéen leer na ma ni suba li ngeen di titre mooy Mbaye si nee na nangam ci Sidi Diop wala nee na nangam ci Boucher. Nit ñi dañuy xëy di topp kaa bëgg du jot kaa amati na dugg sa connexion jeex, nga xool dégg Mbaye si waxul dara lu aay, li mu wax mooy li nekk. Boucher faramaaren la, ci ñun la bokk. J'assume, maa ko wax man Mbaye si Ndiaye.
Mais dafa am lu war a xew wala dafa am loo xamante ni ñun duñ ko xamul?
Boucher ci ñun la bokk. Xam nga Boucher comédien la nag, moom day simb nii rek di nax population bi, mi Boucher ci ñun la bokk. J'assume, maa ko wax man Mbaye si Ndiaye, te moom xam na.
Man comme coow li ni mu bëri nii, mën nañ xëy rek un bon jour gis Boucher ci seen Wally mu ñëw yëngal li mu yëngal.
Fii kenn amut ak kenn problème. Wally amut ak kii que ce soit problème, Sidi amut ak kii que ce soit problème. Te dafa am ay xale yoo xamante ni duñu sax ay xale, parce que nekkatuñu ay xale, kenn mën a woy ci réew mi te da leen di fàtte. Man tey bu may seetaan Di gis ñuy coow te duñ ci boole un Momo Dieng, damay xam ni non, wax dëgg Yàlla, Momo Dieng kan ma ko dàq way ci réew mi? Dégg ngeen Momo Dieng, harmonie yi muy way, musicalement, texte yi muy bind, musique yi muy def, te mën naa ci citer ay 30 boy yu mën a way. Mais tey artiste bu ci toog ñu lay tudd, sante ko Yàlla suñu borom, mais tudd gi tudd gi tudd gi yëpp showbiz la rek, mais problème amul, parce que tey ñaanuñu ko Yàlla, bu naqar amee wala bànneex am, ku ci nekk da ngay ñëw ci sa morom, joxante loxo, toog waxtaan, bu ñu dajantee dañuy nuyonte, kon problème amul. Coow nag la sénégalais baaxoo bëgg chaque jour. Bu xëyee, sénégalais bu xëyee, li muy njëkk a def mooy dugg TikTok pour xam li xew, wala mu dugg YouTube pour xam li xew. Dafa doy pour ñu yee sénégalais yi, ñu xam ne fii dara amu fi, ku ci nekk yaa ngi sa rukk di liggéey te mënoo yàqal sa morom dara. Ñun tey mënuñoo musu ko mucc ba tëgg dat yëpp, tey mënuñoo musu ko mucc ba dat yi ñu war a tëgg keneen ni du ngeen ko fi tëggee, mënut a nekk. Nañu bàyyi wax ji te nit ñi liggéey, seul le travail paye, wax dëgg Yàlla.
Ay waay. Di jël di yóbbu, di rocc élément yi yóbbu, rocc élément yi yóbbu, ni dara xewul moom, loolu nan la ko mën a jàngatee?
Man sëñ Fallou rek laa bëgg te duma ci wax lu ma gëmul. Ñun amul benn nit bu la mën a wax ni la diw moo ma woo pour naa ñëw ci Wally. Loolu moom mën naa koo leeral pour wax ko. Wally fi mu ne ñi mu yor sax dañ koo jaaxal ba mënatu leen a fay. Wax dëgg Yàlla, ku ñëw rek yaa dégg baaxam, yaa dégg générosité bi ñuy wax ci moom, dégg tabeem ak it yaakaar bu fort moo lay indi. Te ndeysaan dañuy ñëw taxaw wax li ñuy wax, bu subaa ku ñuy wax Wally Seck te yëgul tinul. Li laay war a suuli, nañ ñu dimbali. Wally lépp moo sénégalais yi ñoo koy yëgandoo. Nit ku taxaw ci dëgg dikk soirée fekk ñuy tëgg, nga ni àlleen ma micro, ñu àll micro, nga taxaw wax. Nañ ñu dimbali laay war a suuli. Te bu ñu xëyee Wally Seck lañ ciy tudd. Désormais fii parking oto yi jeex na. Parking bi benn oto fi desoon, jox nañ ko kii, déedéet, kii Thiat Seck, oto ba pan na. Na ko ñëpp déggandoo. Oto fi mu ne nii amatuñu oto bu ñuy joxe. Parking bi benn fi desoon, jox nañ ko Thiat Seck, ma nga ca mécanicien ba, ma ngi koy réparé. Bu fi kenn taxawati di ñaan oto, parking yi jeex na, oto école bi tëj na. Fii moom oto kenn dootu ko.
Permis amatul.
Déedéet, permis amatul. Li laay war a suuli.
Mais jàpp dañ koy jox xaalis.
Non, njàpp mérité na avion parce que aar dafa metti. Ñu ngi koy ñaanal, waxuma la oto, mais Yàlla na am avion, parce que loolu lépp rek ci xale bu am jom la. Mais wax dëgg Yàlla, dañoo sonn ci taxaw laaj dara, ñu jox la ko, nga xëy suba wax leneen. Wa ilaa moo tax Ndongo Lo ku mën a way la, root ci teen bi, naan ci teen bi, te lu teen bi diig nga xeeb. Wally yëgul tinul, dañuy ñëw jaar ci xol bu yaatu bi, dañoo bëgg nangam wala defal ma nangam. Xam nañ ni xol bi dafa yaatu, xam nañ ni du gàntu, te ñu ci bari dañ ko jaxaseeg Sénégalais yi publiquement. Nga ni nit ki damaa bëgg lii wala defal ma lii, mu defal la ko, te après yaay mujj xëy di ko kii. Wally ñi koy xas ñëpp mooy ñi mu teral, ñi mu teraloon daaw ñoo koy teral, ñoo koy xas tey. Te ñun ñi ngi pare suba, am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi fi ginnaaw suba wala fii ak 2 at ci kanam wala at ci kanam ñooy génnaat di ko xas. Mais Wally baax na ba pare, kenn mënatu koo xas. Mais oto moom li laay war a suuli, man de artiste bu am jom ma déggati la nga taxaw naan Wally oto. Déclaré nañu parking bi, parking yi ñu yoroon di maye oto yi di ko touché ak oto école bi tëj na, benn fa desoon, may nañ ko Thiat Seck, il paraît que dafa panne. Kon oto amatu fi, bu kenn taxawati di ñaan oto. Wasalaam. Lii laay war a suuli. Jakarta woo yooyu yëpp ñun joxeetuñ dara. Wally moom fii dootu fi may dara. Ku yëgati ci scène bi di demande qui que ce soit, dinaa la bënëx. À bon entendeur, salut, jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.